Asalaamaaleykum mbokki internet yi, seen reportage tey ñu ngi fii ci garage u Petersen la ñu ñëwoon def ci reportage ci li nga xamante ni mooy anarchie bi ak encombrement bi. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi Diop Ndiaga, moom moo nekk responsable fii ci garage bi. Ñu daal di koy samp suñu ay laaj, tontu yii la yëkkati.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Waaye xam naa nag masque bi il faut ma tekki ko ba kii bi, ndax man toujours damay takk sama masque, waaw.
Waaw, mën nga ko dindi ba pare. Baaxee ñu tuur bi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, kii mooy grand marabout Serigne Diop Ndiaga mi ngeen yàgg a dégg te am na ñoo xëy mosuñu koo gis. Sëñ Diop Ndiaga ngi nii, Serigne bi mujj a wàcc Sénégal.
Ban poste nga occupé fii ci garage bi?
Waaw, fii man maay Serigne sëfoor si alkaati yi, gendarme ak douanier yi, di wax jàmm, di def jàmm.
Noo gisee garage bi ak désordre bi am ci garage bi, loo ci xalaat?
Waa désordre bi nag du toujours, ndax itam chauffeur si ak commerçant yi ñoom ñëpp dañ fi dajaloo. Tey mbooloo moom fu mu nekk dafay laaj organiser. Fi mu ne sax ñu ngi ci organisation bu baax, ndax itam ñi nga xam ne ñooy président regroupement chauffeur si, ñu ko wax Pape Mamadou Sarr, wax dëgg Yàlla lim ci man lépp mi ngi koy def. Waaye dafa tolloon nag il faut maire bi moom itam def ci li mu war a def lépp. Bu ko defee waa ONAS itam dañoo bokk ñoom itam ci marché bi, ñoom ñëpp dañoo war a boole seeni doole ak seeni xalaat pour garage bi mën a set.
Est-ce que garage bi am na organisation?
Am na bu doyee doy, ndax dama wax ni chauffeur si moom organisé nañ, bañ nañ ko ba dañoo wut ab personnel spécial pour ñuy organiser oto yi. Bu fekkonte ni woon amul woon organisation, kon garage bi kenn du fi dugg.
Léegi ñun bi ñu doon dugg ci garage bi, gis nañ fi façon ligne bu nekk, gis nañ fi ligne 25, ay lignes yu bëree bëri ci biir garage bi. Yow nan nga jàngatee loolu noonu?
Waaw, ligne 25 ni mu amee ni la 26 amee, ni la 24 amee, loolu tata yi la. Waaye Njaga Njaay yi ñoom itam dañoo am seen ligne bopp, kenn ku ne da nga am sa ligne bopp, sa ligne bopp ci ngay daw. Waaye bi mu fi gënee xat dëgg-dëgg sax mooy bi nga xëy dem dikk ñëwoon nañ fi, booba la gënoon a xat. Waaye fi ne dem dikk moom dañu fee quitté, ah bàyyi nu fi. Kon loolu itam ci li yolomal garage bi ci la bokk. Waaw, ndax garage bi privé la. Waaw, moo tax it fi ne ku fi ñëw rek am na loolu fi bàyyi, te la fi bàyyi mooy koom-koom bi nga xamante ne si dafa war a demaat ci mairie bi.
Est-ce que fii ci garage bi respecté ngeen port du masque?
Waaw, fii moom respecté nañ ko 100%, ndax itam danaa wax ni fii moom boo ngëmbul masque moom doo dugg ci oto yi. Da ngay ŋàbb masque takk ko, mbaa boo demee ba ci yoon sax alkaati dañuy wàccee moom nga takk masque ñu fay loolu 3000. Kooku moom ñëpp xam nañ ko léegi, moom nañ takk rek, ndax itam mbas mi moom il faut ñu takk masque yi, bu ko defee mu mën fee jóge, ndax itam masque yi da ci am solo. Waaw, masque yi sax bu doon mbas mi sax masque moom sénégalais bu ñu daa war a yut masque sans bu feebar, ndax da nga daan gis naan weñ wi coroxaan na ma, léegi weñ du coroxaan kenn, weñ du dëgg ci bakkanam kenn, ndax masque bi ngay takk moom da lay protéger, poussière beeg pënd beeg saxaar si du la dugg, ndax it da lay protéger. Kon masque bi moom farata la partout moom, waaw.
Seetlu nañ ne bu ñu duggee ci tata yi day yéex ba nga xamante ni day mel ni nekkul di dem. Lan moo waral loolu noonu?
Tata yi xam nga maanaam nawet bi ni ñu waroon a demee duñ ñu demee, ndax tëli bi ay pax la, tëli bi ay pax la, parce que buñ masaana dem sama waaye lu fa ay 3 waxtu 4 waxtu, léegi da nga ko def 6 waxtu, ndax boo déparé doo dem, circulation bi day bloqué, doo dem fenn, da ngay déparé fii jëm Géejawaay, bala ngaa yegg bul xam kañ la, ndax si yoon wi normalul. Waaye bu fekkoon tey nag tëli bi normal na, ah circulation bi libre, da nga mën a dem rapidement. Mais fi mu ne nii nawet bi moom ndànk-ndànk rek la laaj. Man maa wax ñëpp nañuy def ndànk, moo la ciy génne.
Lu tax ngeen di yab tata yi bu mu fees ba nga xamante ni day am surcharge?
Tata yi surcharge du ci mën a ñàkk, ndax itam mënoo ñëw ci arrêt di wàcce nit ñi ñu daw song la, te yow doo ne kenn wàccal. Loo man damay tëj bunt yi da ngay man, te boo tëjee bunt yi nit ñi war a wàcc, xanaa nga bunt ñu yéeg. Foofu ngay wàcce nag ci ñuy profité ñoom daw yéeg, ndax seen soxla fii ne moo leen ñuluk. Boo gisee nit taxaw di jël taxi di ci fay xaalis bu bari, soxlaa ma ko ñuluk. Waaye ñi nga xam ne amuñu lu may sam waaye ay 200 ki fanweer, nga xam ne bu la fi tata bi bàyyee doo ñibbi, il faut nga jéem a dugg ci tata bi, noonu dong la.
Yaakaaroo ne surcharge boobu noonu mun naa indi ay gàllankoor?
Surcharge moom bu ñu dee waxante ne fi ne amul benn corps bu amul surcharge, ñëpp a surcharge, ah muy gouvernement, muy journaliste, muy lépp a surcharge. Ñaata rajo fi ne, ñaata télé fi ne, ñëpp a surcharge. Chauffeur si ñu surcharge, kër yi sax dañoo surcharge fi mu ne, ministre yi dañu leen a surcharge, député yi dañu leen a surcharge, ñëpp a surcharge. Ah surcharge amul amul, parce que population bay yokk, moo tax il faut ñu surcharge. Ah.
Surcharge bu nekk ci tata yi lañ nekk di wax nii.
Waaw, loolu ci laa lay wax ne la surcharge yi tata itam da ngeen ne surcharge doog di ñëw, da ngeen ne surcharge doog di ñëw, da ngeen ne surcharge moo tax tata yi surcharge. Dama leen tata bi day fees départ ñëw ci arrêt ñi koy xaar, tey départ yi maanaam ñooy yéex a dem parce que oto yi mëtewu ko, ndax itam ñi ngi ci programme wàccewaat yeneen oto dolli ko renforcer transport bi. Kon yooyu bu ñëwee itam dana gën a yolom. Waaye bu fekkente ne yow yoru lu may 40 dërëm te bu ñu la fa bàyyee nga tardé, noo mën a def ba dem rek ngay jéem a def. Tey it receveur bi mënta wax kenn da ngay wàcc. Pour si daal li ma leen di wax, Ku ne war a def lu baax, waaye sëfoor a ci raw. Xam nga lu tax? Sëfoor natt asaka da koo yombul, te noonu ay musulman lañu. Tey nan nga yebe fii ab oto jëm ak moom Tambacounda guddi, xoolal ñaata sangalee ngay rey ci yoon wi, xoolal ñaata soccat ngay rey, xoolal ñaata béy ma ngay rey, te doo ko yëgal sa yaram. Kon nun def lu baax nu war. Nit ki bu la nee awma paas, dimbali ko, yóbbaale ko. Bu ñëwee dis la soxlaam ne ordonnance sàngam, dimbali ko. Ndax itam ndimbal loolu il faut nu séq ko. Yàlla bu la joxee bët, wan na la ko amuli bët, dee ko dimbali sa xool bi. Bu la joxee tànk, boo geesoo gis ko amuli tànk, nga di ko dimbali. Bu la joxee doole, boo geesoo gis ko amul doole, nga dimbali ko sa doole ji. Bu la joxeem xel, boo geesoo gis ko amul xel, nga dimbali ko sa xel mi. Kon xel yooyu dañu war di dimbalante jooju moo tax Yàlla wàcce nu fi, waaye du pour not kenn. Dimbalante rek tax Yàlla wàcce nu fi.
Léegi papa, ban message ngay lancé gouvernement bi?
Gouvernement bi mu dimbali askan wi rek. Ceeb bi seer naay, na ko waaye Louga ja waxee rek, diw gi seer naay, suukar si seer naay, lépp a seer. Kon nañ seet ni ñu koy wàññee, te ni ñu koy wàññee mooy gouvernement bi li muy dépassé dafa bari. Am na ci kuréel yoo xam ne mën nañ koo tas, tasaare ko ni wënjëng, wàcce ministre yi. Waaye Sénégal daanaka bër na ko, Sénégal daanaka pare ko. Ñaata ministre la France am? Ñaata ministre la Sénégal am? Ñaata député la France am? Ñaata député la Sénégal am? Yow mënul ma raison, loolu rek moo waral jafe-jafe yi am. Nañu wàññi li ñuy def surcharge boobu nga moo ñëw foofu, parce que bu ñu ko surcharge woon, wax dëgg Yàlla, ah, Sénégal kenn koy mën na ci gis boppam.
Waaw mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kii di Diop Ndiaga nee na fii ci garage bi désordre amu fi, am na organisation 100%. Ci ay tontam nee na dem nañ ba jël ay ndaw yi nga xamante ni ñoom ñooy gérer li di wàllum organisation bi, li di wàllum oto yi, fan la ñu war a mën a taxaw ak fan la ñu warut a mën a taxaw, ban heure la ñu war a mën a dem ak yan heure la ñu warut a mën a dem. Ci loolu noonu tamit, port du masque, comme ñu ngi ci période coronavirus, feebar baa ngi fi nii, ñoom chauffeur yi ak apprenti yi, Diop Ndiaga nee na respecté nañ port du masque, mu ngi nii sol maskam, macha Allah. Diop Ndiaga nee na mu ngi lancé appel ñii di chauffeur yi ak apprenti yi, nañ dawee nànk, demee nànk, yoonu jàmm soriwul.